Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Su fekkee dafa am nit koo xam ne daf la dëkkee tooñ tooñ yu ëpp, wala jinne joo xam ne dalay tooñ tooñ yu ëpp ba mënatoo koo muñ, nga bëgg Yàlla alagal la nit kooku wala jinne jooju, nii ngay def: Dangay bàyyi ba guddi jot, guddi gum mën a doon, nga ànd ak laab. Boo yoree toj mu ndaw nga jàpp, boo yoree toj mu mag nga sangu farata, sa yaram laab, sa yére laab, bërëb bi nga nekk laab. Nga daal di julli ñaar ràkka yoo xam ne da nga ci yéene Yàlla alagal la nit ki lay tooñ wala jinne ji lay tooñ. Ñaar ràkka yi itam, ràkka bu ci nekk faatixa nga ciy jàng, teg ci saar woo man wala saar wala neex. Bu ñaar ràkka yi matee ba nga sëlmal, bul jóg de, da ngay daal di toog fi nga doon jullee. Boo toogee nga daal di jéggulu Yàlla, muy wax astaghfirullah, daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo ko mane, daa di jàng nag suuratul buruj ba saar wi jeex ñetti yoon, muy trois fois. Waaye ci biir njàng mi itam am na sew-sew, muy ñetti yoon yi, benn yoon bu ci nekk boo agsee ci inna batsha rabbika la shadid, danga koy baamtu 313 yoon, muy 313 fois, soog a eggale. Waaw, lii daal soo ko jëfandikoo ci diirub 3 fan, muy pendant 3 jours, muy ñetti guddi, trois nuits, incha Allahu rabbi, bu dee nita la doon tooñ wala jinne la doon tooñ, Yàlla dina la yaral nit kooku wala mu yaral la jinne jooju. Waaye nag bul def lu jug rek nga jëfandikoo ko, bul mere kenn wala daal benn waaye soof la wala neexu la rek nga ne naa ko alak ci loolu, déedéet. Waaye nanga ko jëfandikoo ci lu ko jar, dem ba nga xam ne dalay leer na rek dañ laa tooñ ba mën a too koo muñ. Waaye soo ko bëggee jëfandikoo ci koo xam ne tooñu la, defu la dara, bu yàggee nag day wëlbatiku dal sa kaw nag. Mbokk yi, kon dama leen di ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, ndax fi la njëriñ di gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.